Ah, jërëjëf mbokk yi, Medina TV la ak saltige mère Fatou Ngom, comme ni ñu koy defee ci semaine yi rek, ci li nga xam ne moom mooy Coupe du monde bi, mooy actualité moment bi, ndax nag suñu réew dafa dem, muy réewum Sénégal qualifié na, ne ca di compétir. Premier match bi mu ñàkkoon ko, deuxième match bi Yàlla dogal ñu gagné ko, troisième match bi nag défaite arrangé wuñu, nul arrangé wuñu, maara deytaali Yàlla bu mu am bii buy amit, Yàlla na dugg ci première mi-temps bi, Sénégal dugal ko, dugal ñaar ba ñett, ndax ñëpp ne ci jàmm, ndax ñëpp mën a yeewee ko. Moom nag wax dëgg Yàlla, xam ngeen ko rek, seen maam la, daan na faral di joxe ay sarax ci télévision yi, ci site internet. Match bi passé joxe woon na sarax yi, ndax sarax yooyu la gis ba léegi pour ñu def ko, wala gisaat na yeneen. Alors kii deemu réew mi it nga ne da ngay nekk ñaankat, est-ce que da ngay xaar président Macky Sall wax la ne la kaay nga ñaan, wala yow am nga fi soxna, am fi yaay, am fi bàyyi, juddoo fi, doon doomi réew mi, di fi lekkee ceebu jën, ceebu bëggaj bu saf sàpp ak maafe doomu daaw su luxu mbalax, da ngaa war a ñaan te waroo xaar kenn. Donc nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ñu ndam, waaye nag dañuy bàyyi mère Fatou Ngom saltige mu nuyoog waa Sénégal ak ñu ma soog a ñëw ak samay question ci match bi nga xam ni rek mooy match actualité. Match bi rek la ñu soxla nag, danañ ñëw nag ci wàllu problème yi nga xam ne yu ndaw rek yoo xam ni souvent xam ngeen ko ci moom.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyooti di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal réew mi yépp, di ñaan nag ndam, di ñaan gudd fan, di ñaan wér. Li nuy séentu te di ko bëgg te di ko ñaan, yal na ko fi Yàlla indi ci barke Seydina Mohamed. Noo ngi ñaan.
Jërëjëf, gis ngeen ñaan gi foofu la njëkkee sax nag, te foofu la ñuy njëkkee suñuy question ñun, te ñaan gi la njëkkee. Donc mère, Sénégal day football suba. Match bii nag, comme ni ñu ko waxee léegi rek, défaite arrangé wuñu, nul arrangé wuñu. Bii nag mooy l'heure est grave. Xam nga gars yi naan l'heure est grave, mooy bii fi mu ne nii kenn toogul, ñëpp ci nen la ñu toog. Donc ci lan nga mën a wax ci match bi suba ak yan ñaan nga mën a joxe, ñu soog a ñëw ci ñi nga xam ni dañuy xëccu pour président xaar président wala te alors que doomi réew mi la, mais yan ñaan ak yan sarax nga mën a exiger pour match bi suba?
Waaw, xam nga nun nooy doon réew mi, nun nooy réew mi rek. Sénégal lañu dëkk nun ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal rek, sénégalais nga. Nuy ñaan nag rek, di digle sarax, day def sarax yi, ndax man sarax bi ma digle rek génne naa ko. Kon danañ delluwaat ci sarax yi rek. La ma leen waxal ba tey, sarax yooyu lu ngeen ci mën a dolli mooy ndox, suukar, xorom, dee leen ko ci dolli. Dee leen seet liy saf ci suuf, luy sax ci suuf rek, juróom-ñaar nañu koy génne: mboq, guro, mboq, gerte, dugub, basi, ñebe, lépp loo xam ne mu ngi sax ci suuf tey sax, ndax dañoo bëgg a sax ci suuf ne fi yéen ak ñëpp xam ne noo ngi te danoo ñaan ko bi ñëw. Limon ji ne ma leen ko digale woon sarax ni ngeen ko def 46 limon, xaaj leen leen bi ci digg bi, sotti ko ci ndox mi. Li ci des ngeen tuur ko, dérisement yi jaar ci dem. Li ci des ngeen gas ko suul. Nuy xaar Yàlla ak yonente bi. Yàlla na nu Yàlla may ndam ba coupe bi ñëw Sénégal. Loolu la nuy ñaan Yàlla.
Jërëjëf, mooy ñaan yi.
Xaarit ñu di la woo pour nga ñaan. Ndax nun
surtout loolu bëggoon nañ ci ñëw daal, waaw.
Nun noo bokk réew mi, te ndam li bu ñëwee sunu kër, nun ñëpp a ko bokk. Kon nag nun ñëpp nanu ñaan. Bu kenn nañu ma woo, man day néeguma ko ma woo. Damaa xam ne doomi réew mi laa, te samay doom doo nga ci nekk ak samay sët. May ñaan rek Yàlla may leen ndam, ndax seen ndam mooy sunu ndam. Nun ñëpp it nañ ko def, muy sëriñ seek, muy képp koo xam ne yaa ngi xam loo xam rek, ñaanal nu Yàlla. Yal na Yàlla nangu ñaan yépp ba Sénégal jël ndam li.
D'accord, Amin, Yàlla na Yàlla def jàmm ba Sénégal jëm ndam li. Mais wax nga léegi wax ju am solo, nee nga bu kenn xaar ñu woo la. Est-ce que loolu rafet na ci gis-gis? Ndax fan yi gis nañ ni ne yenn ci ñi ñuy tudd, donc tout le temps dañuy am lu ñuy ñoddilu di wane ni ne dañoo xaar, te yaakaar naa fa nga toog di wax yaa ngi sol mayo wala yaa ngi sol nangam. Kon kay mayo bi nga sol mayo drapeau Sénégal la ca ne. Kon kay bur xaar ni nga demee jënd mayo te tàgguwoo kenn, war ngaa mën a toog fi nga toog génn sarax yi.
Ñaan say sarax, def say sarax, def say ñaan, waaye di xaar ku la woo, déedéet. Man lu ma moom duma ci xaar ku ma woo. Bu nu xaar ku nu woo, nanu jàpp rek, ndax sunuy doom ak sunuy sët la ñuy jàppale, te ndam li ci nun la jëm si, te bu lawee rek teq na nun ñëpp. Sëriñ seeg ñi dul sëriñ ak ñëpp nañu def sarax tey defi ñaan, Yàlla indi ndam li.
Yàlla indi ndam li, ñu ñaan Yàlla. Mais match suba bi, comme ni ñu ko waxee fi ne nii ñëpp a tiit, nee nga maanaam à partir de tey ak suba ci suba gi, ndax sarax bi mën na génn heure bu ne avant match bi.
Ba fii mu nekk sax mënees nañ ko génne. Sarax moom lu ne la mën a def, lu ne nag loo yaakaar mbaa nga bëgg ko rek, sarax mën na koo def. Kon nañ leen sàkk sarax tey ba suba. Ba ci match bi, ba ñu commencé match bi sax nañuy génne sarax.
Limon bi biñ la laajee ci suuf, nee nga limon bi dafa gaaw loolu ci bii ci côté sarax ki ko génnee muy équipe nationale bi, maanaam limon day tax loolu ñu gaaw a dugal.
Loolu laa bëgg nag, ndax limon Mooy tax bii bi gaaw a dugg. Ma ne di dirigeant yi ak yëpp, limon ku ne xam ne ne dafa saf. Lu ne ku ne xam ne ne bal la day dugg, te danoo bëgg bal bi dugg. Dee leen sàkk sarax, sàkk leen sarax ci limon gi surtout. Sàkk liy sax ci suuf.
Lii sax ci suuf, nee nga biñ la laajee da nga ne ñu pour tëj camp yi sénégalais la ba nga xam ne kenn du ñu mën a dugal ñun. Mooy li mooy ñebbe yeeg kii yooyu nga wax, bu ñu ko génnee rek day tax lool sax. Moo waral nga gis bi nga ko diglee match bi passé, presque dañuy football ay 30 minutes yoo xam ni Edouard Mendy kenn du ko gis sax, maanaam du am benn occasion boo xam ne dañuy tiit naan i équipe bi am na occasion. Alors que lii sax ci suuf, nee nga bu ñu ko génnee da moom mooy tëj camp yi ba nga xam ne ñun du ñu mën a dugal. Limon bi nag day tax ñun ñu gaaw a dugal.
Dogal loolu la, limon bi day gaaw a dugal. Li nga xam ne mooy sax juróom-ñaar yi sax ci suuf day tax kenn duñ dugal. Yal na nu Yàlla may ndam waaye. Yal na Yàlla indi ndam li waaye. Waay waay, ñaan leen, yal na nu Yàlla may ndam li. Na ñëpp ñaan, na ñëpp ñaan. Ñaan naa na ñëpp ñaan, ñaan naa nit ñi it. Nañu ñaan ak sëriñ su baax si. Noo ngi ñaan lépp, yal na ko Yàlla def.
Bu njëkk bu football daan am, est-ce que nii ngeen daan defee seen jamono yi, wala làmb wala lu mu mën a doon, est-ce que da ngeen surtout saltige yi, yéen su dara amee du ngeen xaar, du ngeen tàgg kenn, da ngeen di dem rek xam ni gis ni lii war ngeen ko def, ngeen def ko te kenn du yëg?
Da ngay tëdd ba xaaju guddi gént ñu won la, nga wëlbatiku wëlbatikuwaat génn sarax yi. Gis nga sarax, nun dañu koy def. Gis nga sarax, saltige yi moom la ñu gën a fonk sax nag. Ndax sarax lu ne la mën a fànq. Te fanaanee gént ba bët set, wala nga tëdd ci yeewu bisimilah rahmaani rahim, yeewu alhamdulilah, sàkkal sarax. Waaw, ndax rek
ngay génne sa mbiru bopp daal, compétition bi war nga koo mën a génne te doo ci xaar kenn.
Waaw, doo ci xaar kenn. Man de duma xaar kenn. Ni ngay xaar, ni ngay génne sa yëfi bopp di génn, bëgg li nga am di ko wuti, nu nit noonu la sunu njaboot gii dem di wuti. Danoo bëgg lii ñu wuti ñu indi ko. Kon nanu fonk sarax yi, nun ñëpp nañ ci jàpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku am xam-xam jàpp ci, Yàlla indil nu ndam li waaye ci barke Yonent bi.
Waay jërëjëf, ay waay, Yàlla na ko Yàlla dégg waaye ci barki Seydi Aboubacar Sy. Match suba bi nag, ndax compétition bi match par match la. Donc li mu wax moom maire bi, ah, ñi ngi ñaan ci Yàlla rek, ndax Yàlla rek ko yor. Ñu ñuy wàcc wàkkilu it, ñoom it Yàlla la ñu yaakaar. Donc wax rek la ñu mën. Nañu ñaan. Wax na ne it ni bu kenn xaar naan nangam ak affaire théâtre yooyu, ngir Yàlla bàyyi leen ko. Ay waay, ngir Yàlla xool leen seen diggante ak Yàlla suñu borom. Ci jamono yi ngeen daan ñaan, comme ni ma la ko waxee léegi ak léegi bokkul. Léegi da ngeen di gis dara bu njëkk wax ko, wala ngeen def ko ne gouvernement bi na def lii, wala yéen lu ci bari sax yéen a koy defal seen bopp, du ngeen ci xaar kenn.
Du ñu xaar kenn, nun daawuñu xaar kenn. Te ba nuy xele ba nin doon mag, fekk maam yi daan ko def. Lu masaa di am, bu nawet di jub seeg bu nawet bi jeex ak lépp lu mu manti doon, fu nu masaa toll, bu sarax jotee ñëpp dañuy daje di génney sarax. Nañuy génney sarax, ndax loolu lañu daan gis démb ak bërki démb. Làmb yeeg woykat yeeg pecckat yeeg yooyu yëpp, su masaa di génn, luy am ni Yàlla sunu borom dañu koy won.
Ok, xëy na peut-être du ñàkk ñoo xam ni xam nañu ko, suñu mënee laajtewaat question yi baax dina bu ngeen ko woowee téléphone dina leen ko wax. Mais nee na limon bi daal day gaaw a dugal bii. Luy sax ci suuf nag, gerte yeeg ñebbe yeeg dugub yeeg yooyu, dafay aar, maanaam dafay téye camp yi ba nga xam ni suñ ko génnee dinañ mën a garanti équipe nationale ba nga xam ni bal du fa gaaw a dugg. Kon nag bu ñu encaissé wul, ñun nañ dugal, ndax match nul arrangé wuñu. Mais heure bu ñu génn baax na sarax yi, parce que su match suba ci heure bi la.
Barki de ba tey may saraxe tey it, wallaahi ba fii ma toog nii damay saraxe. Bu kenn xaar, nan xaar ba bés ba, déedéet. Kuy xeex boo naree summi ko rek naroo xeex, fa mu la fekkee rek xeexal.
Mais lan ngay conseiller sa sët yi, xale yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu ñaan Yàlla suñu borom, ndax ñëpp say sët lañ? Am na ñoo ciy gis ci télévision yi, am na ñoo ciy gis ci site internet yi. Lan nga leen di conseiller ci ñu xaw a moytu tuuti, parce que ñaan loo xam ni yéen da leen daan dab, ngeen koy daw, muy téye seeni tànk di leen feebar, ak ñaan nu mu mel, te engagement yi ma gis nii xale yi di ko jël nii doy na war.
Ak lii nga xam ne moom la ci ñaan dafa am àpp de, dafa am waxtu. Loo man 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 mbaa nga xam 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 xam, ndigal ba mat, ndigal ba man mat. Waaye doon xale bu tuuti yeewu, wuti woo liggéey, defuloo dara, lut nga ne dangay ñaan. Ah, bopp bu ne de Yàlla def na ca la mu xam, bopp bu ne rek am na lu ci Yàlla sunu borom def. Waaye man daal su ma doon yéen, dina nu ñaan nag ci Yàlla. Waaye nag lii nga xam ne xale yi da kuñ koo dugal ci biir, nañ ko bàyyi. Bu nu jiital alal, nan jiital Yàlla, nan jiital Yàlla te bañ a jiital alal. Ndax kat alal lu mu neex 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 fi la nu koy ba. Te ku dem barsàq, wallaay di nga xam ne loo mën a lijjanti rek di nga ko tegaat bët.
Danañu la ko yee ci bàmmeel, waxaat la ko. Dañ ne ñetti fan yi bàmmeel, déedéet. Benn suul dëdd juróom-ñaari jéego yi ñuy dox lañu lay yëkk la malaaka yi dikk andi loo mës a jëf.
Kon daal ñuy wax ci match yi daal, nañ xool seen diggante Yàlla te xam ni soo amee sarax daal booy def na nga ko def, mais bul jël yenn engagement place Yàlla kenn du fa taxaw.
Kenn du fa taxaw. Yàlla rek a man, kenn mënut. Nanu seet ci Yàlla. Bu nu jiital alal ji, nanu jiital Yàlla ak yonent bi. Tey ñaan nag ci Yàlla, ndax Yàlla ku bari sutura la, ku bëgg doomu aadama la. Yàlla na nu Yàlla defal ndam.
D'accord, mais nit bu nekkee ci yenn xat-xat yi dëgg dëgg dëgg, yan sarax nga jàpp ni su ko génnee rek situation am sotti?
Ah, xat-xat yi dëgg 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 bu amee, moo na dugub baax na de, ñebbe it baax na, wallaahi baax na, dañu ma ko daa digal sarax. Sama maam loolu rek la daa def.
Dugub ak ñebbe.
Tey togg di saraxe, di togg di saraxe, di togg ay ñam di saraxe, ay sax ci suuf di saraxe foo toll nag. Am na ñoo xam ne nag dañuy tàyyee togg, dañuy dindi xaalis rek di saraxe. Dëgg la, xaalis sarax la de, ndax fatt na buntu, waaye lii sarax dëgg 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 mooy ñam. Ñeef ñi, pomme, banaana, orange, yooyu yëpp dañu ko daan génne sarax.
Waaw, mais biñ la laajee yow ay fruits yi nga ñuy wax ak ay ñebe ak yooyu, mais li ñu jaaxal, am na sëriñ boo xam ne moom 70 nag laaj laan, 70 nag la laaj fédération. Loolu fu mu ko teg?
Kooku daa am Xëy naa kooku daa am xam-xam.
Xam nga ni poosu boppam lay lijjanti.
Man de damaa xamul dara lu dul Yàlla. Yàlla de lañu xam, kenn xamut.
Waaw, kooku laa wax, 70 nag nga di ko laaj, kooku poosu boppam lay wut, xam nga.
Ah, kooku de xam na, moo xam ak Yàlla nag, te nag day fekki Yàlla de, billaay day fekki Yàlla.
Parce que yéen bu ñu leen daan laaj seen sarax méttiwul quoi, maanaam ay détails yu ndaw rek la na problème bi. Mais dama gis ay juróom-ñaari 70 nag, noo koy laajee nit, fan la koy jëlee?
Ilaha illallah.
Kooku xanaa budget Sénégal la.
Boppam la bëgg a laajal, boppam lay laajal.
Ak foo koy laajee boobu 70 nag?
Ah, mu ngoogu de. Ah, am na ñu koy def nag, waaye ñoo xam ak Yàlla, ndax nun daal dañuy fekk Yàlla, dañu koy fekki de. Yàlla nañu yóbbu sunu àq nag te nu mën a yóbbu àqi nit.
D'accord, dañ doon tiit Sadio Mané, doon ko tudd ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla mayul xale bu baax bi, ndax gis nañ ni muy seetaanee match yi tout le temps. Da ngeen koy gis Medina TV ñu koy wane chaque match, day toog di seetaan, même bu ñuy présenté sax, bu ñuy jàng équipe hymne national bi, ci lal bi lay toog, jël loxo bi taf ci dënn bi, moom Sadio Mané. Koroog bi ma ko gisee damaa jooy ba sonn. Waaw, donc bu mu ngi toog ci lal bi, jël loxo bi taf di jàng hymne national, mu leer na la kii ndeysaan toog na fi, mais xol mi yëpp a ngi ci Sénégal, dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg réewam. Booy bi ñaancoo, booy bi dafa bëgg, xam naa ko bu baax, dafa bëgg réewam. Donc nag Yàlla na ko Yàlla sàmm, waaye Yàlla na ko Yàlla fal cat. 3 mois yàggul, maay booy. Ma ne ko maay booy, 3 mois yàggul, ñaancoo, 3 mois yàggul. Ah, léegi mu jeex nga delluwaat sa club, macha Allah, nga football toj Bayern, après demaat feneen ba Yàlla dogal yëf yi. Yow yaay yaakaaru Sénégal yow. Waaye dañoo gis ni Iliman Ndiaye, xale bi Cambérène la, ku neex boo xale bi déggul olof nag, mais ku neex la, ay olofam dafa neex. Waaye ndeysaan, comme ni ngeen koy waxee rek, seen sët yi, seen doom yi dañoo demoon France, yàgg fa, takk fa ay jabar, am fa ay doom. Seen doom yooyu nag ñooy ñëwaat ci réew mi di football fii, mooy ñoom Iliman Ndiaye. Ñu bëri sax foog nañu Sylvain Ndiaye ko jur, ndax ñoom daa dañoo neex. Sylvain Ndiaye moom demee ba tey ñëwatul moom. Mais Iliman Ndiaye, xale yi lan nga leen di ñaax tamit? Parce que ñu bëri dañ daan dem rek fàtte, wala ñuy dem rek football benn yoon toogaat, dootuñ ñëwati. Ngir Yàlla xeexante bi nañ ñu dimbale. Iliman Ndiaye mi bëgg nañ koo téye ba ci kanam. Iliman Ndiaye, gis nañ ci moom comme li ñuy gis ci Sadio Mané. Lan ngay ñaanal xale boobu ak xale yëpp, ñoom Ismaïla Sarr, xale yëpp sa sët yi?
Ñoom ñëpp sama sët yëpp, ñi ne ci équipe bi yëpp ak ñi ci bëgg a dugg ak ñi ci dugg yëpp, dama leen di ñaanal jàmm ak wér, ndax gune wér doo nga jekk ci moom. Yal na ko Yàlla yegaleel avenir am, ndax nag xale bii Ndiaye Ilimaan.
Cambérène gi la dëkk, bàjjenam a ngi fi.
Waaw, Ilimaan Ndiaye maa ngi koy ñaanal jàmm ak wér, Yàlla musal ko ci cat ak kum ndog ak waa équipe bi yëpp. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, yal na Yàlla musal leen ci ndog, yal na Yàlla may wér, yal na Yàlla defal leen ndam. Loolu moo laa leen di ñaanal, di ko ñaanal sama bopp ak sama njaboot, di leen ko ñaanal.
Mais jamono Mais ñu dem VAR tuuti, bi ñu weññee ko jamono yëla passé, dafa am lo ñaan gu am na sarax yoo digaloon Sadio Mané ak Bamba Dieng.
Yëpp samay njaboot.
Koroog bi mu defee blessure, Yàlla rek a xam, waaye koroog dee nga ah Sadio, say mbokk ñu ngi may déglu, bu fekkee mën nañu def sarax bi nañ ko def. Boobu fekk na blessure bi ñëwagul, waaye tuddoo tànk, tuddoo ndigg, tuddoo dara, mais daal sarax bi daal waxoon nga ko ay waajuram.
Ay waajuram daal noonu naa leen, képp koo koy noyyee mbaa nga bëgg ko, génneel sarax yooyu ci Sadio Mané. Boobu blessure bi amagul de, néew ma nag danaa ko jot, néew ma tus, waaye Yàlla sunu borom daal lu dal rek Yàlla la, Yàlla la neex. Waaye di leen sàkk sarax te di ko ñaanal, di leen ko ñaanal te di ko ñaanal, sàkkal sarax nag, ndax waxal naa leen sarax boobu de.
Man de génne naa ko sarax, waaye su ma sañoon ay mbokkam sax ci sarax boobu di ko sarax.
Jërëjëf, mu nekk mère Fatou Ngom saltige. Léegi dañu ci ñaari mbir. Assane, nga jege si ñu soog a résumé ma ci kàllaama nasaraan. Boo ci mënee ñambaasale ci anglais bi, nga dimbale ma ci lu ndaw rek, maanaam ci xbet bi. Xale yi nga xam ne yéen a ngi koy joué temps yi dafa xew, mooy naar bi mu ngi leen di bëgg a rey, mais bu ngeen bëggee gagné, woo leen mère bi incha Allah. Waaye nag da ngeen di fay de, ku ko ci woo dina la jox prix, da ngay fay, amul ma dem te ñëw, ndax kilifa la, magam jëmm la. Xbet bi, ku bëgg a joué, wool maire bi. Ñaareel bi, su fekkee it da nga bëgg, da nga yow mi nekk bitim réew wala nga nekk représenté Real Madrid wala Manchester United wala Newcastle ak club bu mën wala Liverpool, man nag xam naa ne dégguloon olof, waaye dina am ku leen ko wax. Su fekkee da nga bëgg sa club yéeg, mu nekk quatrième division bu ñëw première division, incha Allah woo ko mu assuré la 30 match wala 15 match yoo xam ne incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, 15 match yooyu noonu dina fexe ba sa club bi yéeg incha Allahu rabbi. Su fekkee ni it da nga yor li nga xamante ne si moom mooy club, mu nekk club bu ndaw bu nga bëgg mu yéeg, dina fexe ba mu yéeg première division. Yow miy joué tamit ci wàllu centre, bu fekkee ne da nga bëgg a nekk ci benn centre wala nga nekk ci club boo xam ne yéegul, boo ko woowee dina fexe ba yéeg. Mais nag ci match yi nga xam ne championnat Espagne, championnat France, Italie, Espagne, Angleterre, États-Unis, fu mën a doon, soo bëggee sa club yéeg ci kaw, incha Allah, loolu jooni jooni la, amul ma dem te ñëw, mun na la assurer 30 match yoo xam ni incha Allah rabbi club bi day yéeg ca kaw. Su fekkee ni yow mi nga xam ne da ngay jouer pour bëgg match yi gagné, nga bëgg a jàpp 5 match wala 5 équipes yoo xam ne bëgg nga mu gagné, soo ko woowee mu jox la score yëpp, te équipe yëppay gagné bu neexee Yàlla. Amul ma dem te ñëw, neex naqadi la, biddéew la football. Ñun xam nañu maire bi ci biddéew la koy jàpp, ci biddéew, du ay sarax, ci biddéew la, ci biddéew. Donc ñu ñëw ci li nga xamante ni si maanaam moom mooy ci kàllaama nasaraan. Maa ngi ñëw ci kàllaama nasaraan. Donc dañ leen ci ñëw ak wàllu ci côté anglais, ñu wax leen ko pour ngeen xam lan lay maire bi di liggéey. Pommade yi tamit danañ ci ñëw, parce que pommade yi loolu après la, mais nañ ñëw ci li nga xam ne mooy championnat yi. Bu fekkee da ngaa bëgg sa club yéeg, mu liggéeyal la 15 match wala 20 match yoo xam ni club bi day yéeg ca kaw, kenn du ko wàcc. Su fekkee da ngaa bëgg li nga xamante ne si maanaam moom mooy gagné xbet, woo ko. Su fekkee da nga bëgg tamit jouer ci match yi, bëgg xam ñaata équipe ñooy gagné, woo ko ci kàllaama nasaraan.
Thank you very much, Mr. Nyang. So after the prayers of our grandmother, Fatou Saltige Fatou Ngom, she talked about the national team of Senegal who make a match with Ecuador tomorrow. They pray for the team, and after she talk about 1xBet play. If you have pronostic to do in 1xBet play, you can come and see her. She can give you all the pronostics because she has a mystical aspect that she has do for your winning in 1xBet and all the leagues in the world, like European leagues, like French, like England, like Spain, because she can give you all the pronostics. Saltige Fatou Ngom revient encore à la charge parce que elle a encore prié pour notre équipe nationale. Elle a donné tous les sacrifices qu'on doit faire pour l'équipe pour qu'elle puisse gagner demain le match contre l'Équateur. Mais aussi, elle revient à la charge pour revenir sur cette capacité qu'elle a à vous donner les pronostics par rapport au jeu 1xBet. Si vous voulez gagner au jeu 1xBet par rapport aux différentes ligues du monde, vous pouvez venir voir Saltige Fatou Ngom. Elle va vous donner les pronostics. Mais vous payez préalablement les frais de prise en charge par rapport à ce jeu-là, 1xBet. Si vous avez une équipe que vous gérez ou bien dont vous êtes un des managers de l'équipe et que vous voulez cette équipe-là qui est soit en troisième division, en deuxième division ou en quatrième division, vous voulez que cette équipe remonte jusqu'en Ligue 1, toutes sortes de ligues dont vous êtes, c'est-à-dire la ligue espagnole, la ligue française ou la ligue anglaise, vous pouvez venir voir Saltige Fatou Ngom, elle est capable de vous donner des pronostics, de vous aider à ce que vous puissiez remonter en Ligue 1. Je pense que tout cela dit, Saltige Fatou Ngom prie pour l'équipe nationale et veut que l'équipe, Inch'Allah, tout le monde, la main dans la main, prie pour cette équipe qu'elle puisse gagner le match de demain.
D'accord, ok. Léegi bala muy tàggoo rek, parce que jigéen ñi taxaw ñi am problème mu doom, ñëpp xam nañ ko ci moom.
Dalay faj ba nga wér nga soog a fay. Yow mi am problème mu ngóora, ndoxum siti, hémorroïde, am na ci bitel boo xam ne bu la ko joxee, soo ko naanee, ñett yëpp lay boole. Am na ci it pommade boo xam ne dala koy jox, mooy yokk sa wàllu ngóora. Kilifa la, duñ ko mën a wax, mais soo ko jëlee pommade bi nga di ko ci forote 3 fan, da ngay gis ni mi ngi yokkute ba pare da koy dijël booy ànd ak sa soxna du la yeb. Beneen bi moom mooy am na poudre boo xam ne meew nga koy boole, boobu ci côté ngóora gi la, incha Allahu taala. Nga ñëw ci côté kàllaama nasaraan mu gaaw rek ñu tëj émission bi.
Alors, pour ceux qui ont des difficultés par rapport à la procréation et par rapport à des problèmes de rapport sexuel, de faiblesse sexuelle, vous venez voir Saltigué Fat Ngom, elle a des pommades qu'elle a en sa possession, qu'elle peut vous donner à un prix abordable pour que vous puissiez, une fois avec votre femme, avec votre conjointe, satisfaire ses besoins sexuels, puisque il s'agit de problèmes de faiblesse sexuelle, de problèmes de faiblesse par rapport aux spermatozoïdes, mais aussi de problèmes par rapport à la procréation. Saltigué Fat Ngom a les astuces, a des pommades et des poudres magiques qui puissent permettre, une fois que vous la visitez, que vous puissiez régler ces problèmes.
Ok, d'accord. Aywa, comme ni ñu ko waxee, jigéen ñi am problème mu doom, ñëpp xam nañ ko ci moom ci wàllu télévision yi, internet yi, ñu bëri xam nañu spécialiste am ci moom. Dalay faj ba pare nga soog a fay, mais sarax yi rek la lay génnaloo, ndax nag nit ku nekk ak rawaanam. Jigéen ñu am problème doom, jigéen ñu taxaw ñi, loolu dana ci ñëw semaine prochaine, émission spéciale ci jigéen ñi nga xam ne rek dañoo taxaw. Donc lan ngay ñaanal waa réew mi par rapport ak
Waaw, mais li may ñaanal waa réew mi rek, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal sunu kilifa diine yi, sunu kilifa aada yi.
Mais semaine prochaine bëgg nañu waxtaane wàllu rab.
Waaw, noo ngi ñaan nag gudd fan ak wér, yal na nu ko Yàlla defal. Lu waaye di yootu maa nga di ko bëgg, yal nay sa njiglaay, ndax nit ku ci nekk rek ñaan nga war a am. Noo ngi ñaan gudd fan, di ñaan wér, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, yal na fi jàmm am. Te it réew mi jàmm rek a fi, ndax sëriñ su baax si rek a fi ne. Waaw, Tiwaawan ak Tuubaa fi ne, Njaasaan, Laayeen ak Ñaseen, te ñoom ñëpp ñu ngi ñaan jàmmi réew mi. Jàmmi réew mi nag mooy jàmmi boroom réew mi, ki nga xam ne mooy bàyyib ñëpp, Alaaji Macky Sall. Yow itam yërmande ak ndimbal defal nu ko. Yal na Yàlla may la gudd fan, te teeñ bi nga yenu yal na ko Yàlla woyofal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon maire Fatou Ngom Saltigué. Bari na lu bari nag lu nekk ci moom, waaye match bi moom la ñu tal fi mu ne nii. Jërë ngeen jëf, merci.